Ci la toll, waaye tamit dina tax tamit nit ñi tamit di mën a débattre ci moom, maanaam muy gën a exister ci li nga xam ne moom mooy langum politique bi. Bu ñu jógee foofu, dañuy daal dem ci ki nga xam ne moom mooy Ahmed Aïdara. Kàddu yi nga xam ne daal dina koy yëkkati, daal di koy jëmale ci parrainage yi nga xam ni Ousmane Sonko ak ay ñooñam fas nañ ko yéene amal, rawatina ci parrainage yi nga xam ne mooy député. Ku ne xam ne ni ñoom waa Pastef jamono ji ni ci wàllum parrainage député yi, 26 députés yi nga xam ne soxla nañ ko, deux candidats mën nañ koo parrainer, parce que parrainage yi ginnaaw bañ ko daal di modifier, la ñu xam ne mooy que boo amee 13 députés rek mën nga parrainer benn candidat. Kon 26 députés dafay daal di parrainer deux candidats. Mu nekk nag loo xam ni moom daf leen daal di soxal bu baax a baax, ba tax na Ahmed Aïdara sax mi nga xam ne que ne El Malick Ndiaye ak El Malick Ndiaye chargé de la communication bu parti boobu la di Pastef ak keneen koo xam ne amaana nee na du tudd li nga xam ne moom mooy turam, ñëw nañ seet si ko, waaye tamit daal di waxtaan ak moom, xamal ko ne ko dañoo soxla li nga xam ne moom mooy sa poste député pour que au moins nga mën a parrainer candidat bi nga xam ne ñoom bëgg nañ koo teg pour mu am, pour ñoom ñu am li nga xam mooy 26 députés, parce que dañoo bëgg maanaam 26 députés yooyu dañ koy soxla. Léegi nag moom Ahmed Aïdara la mu xamle mooy que xamul exactement nag ba xam ñoom dañoo am intention parrainer ñaari candidat ou pas, mais l'essentiel mooy que lam leen xamal daal mooy que Ousmane Sonko bu soxlaa dañ koy daal di jox, maanaam du soxla dara loo xam ne ci moom moom mu ko koy daal di bañal. Léegi nag li nga xam ne wax na kon cela veut dire que ne bu dee ñoom El Malick Ndiaye dem nañ fii, dem nañ seeti ko pour ñoom ñu am 26 députés, kon mën nañ xaarandi Pastef am li nga xam mooy ñaari candidat yoo xam ne bëgg nañ mu dem. Te loolu ab révélation la, waaye tamit ab wax li nga xam ne mooy plan niveau benn parti la, on peut dire.
Waaw, xam naa bu ñu ko comparé ak benn tuuma loo xamante ni teg nañ ko ci kawam fan yi, dina doon loo xamante ni lu naqaree comprendre daal la doon.
Voilà.
Parce que boo déggee ku mel ni Moustapha Dramé, borom yàllay kese, ak ni mu caricaturé Ahmed Aïdara, nga gis propos bu ni mel mu génnee ko ci période bii ñu toll, xel dina xaw a tey tuuti. La ko waral nag moo di dama jàpp ne dafa am stratégie politique yoo xamante ni boo dee homme politique dëgg-dëgg, da ngaa nangu ne nekkul lu ñuy wax lu dul na jëf nañ ko ba pare.
Ok.
Waaw, li ma jàppoon moo di stratégie boobee baax na lool mu wax ko, ndax itam li ma jàpp ne moo tax mu wax ko, benn mbir képp laa ci jàpp, mooy lenn képp la jàpp la soxla la jàpp ne la soxla woon ci communication bi mooy Ousmane bu soxla dama koy parrainer. Parce que dañoo toll ci guddi yoo xam ne comme ni ma la ko waxee démb ak barki démb, dafa baax ñu xàmmee ku nekk mooy kan.
Ouais.
Maanaam moom itam dama jàpp ne dafa bëgg leeral rek ne man ba bokkuma ak waa taxawu, man maa ngi ci wetu Ousmane.
Ok.
Maanaam loolu képp laa jàpp ne moo nekkoon communication bi nga xam ne moom la doon jàllale.
Ouais.
Léegi nag lan la koy ràbbaleeg fa mu koy jaarale mën na faa dex wax ba joxe fa loo xamante ni yeggagul sa fañ ko waroon a waxee.
Ok.
Mais stratégie boobee ku nekk xam na ne Ahmed wax ko ñàkk ko wax, Pastef ñoo ngi ci. Parce que du ñu am possibilité wu mën a parrainer ñaari candidat wala boog itam mën a parrainer jaaree ci par voie wu député yi di bàyyi loolee di dem ci li nga xam ne moo di candidat bi askan bi di def, te loolee sax ñu bañal leen fiis boobee.
Ok.
Comme bañal nañ leen bii, te bii dañ ko doon jël rek pour que du pour parrainer Ousmane Sonko rek pour mu nekk candidat, mais pour natt seen jéego la woon, pour gën a yokk seen doole, waaye itam gën a wan ñi ñu jënoon que ne du ñu seen morom ci élection yi ñu dëgmal.
Effectivement. Dëgg la.
Encore une fois, parce que bu ñuy soxla parrainage citoyen bi loolu képp la woon, ndax bu dee ne Ousmane mu nekk candidat bi ay député mën nañ ko def.
Kon voilà, balaa ñoo dem foofu li, kon da nga jàpp que ni Ahmed Aïdara li mu wax nii waxu ko pour nii, mais daf ko wax pour tontu ki nga xam ne moom mooy Moustapha Diakhaté ca la nga xam ne wax na ko.
Pour leeral la rek, loolu moom dama jàpp ne pour leeral la rek, wane ne léegi man kat am na fu jamono toll, Ousmane ñu bëri ngi koy dummóoyu, ñu bëri ci taxawu am nañ problème ak Ousmane, waaye man na leer que ne même Malick Gakou bii ma àndat,
Ok, voilà, ok. Dëgg la. Su soxlawee Ousmane soxla.
voilà. Non, foofu dafa am na leeral bu fa jar a nekk. Xam nga lu tax? Moo di Malick Gakou ci boppam moom Ahmed Aïdara en tant que député mënu koo parrainer ci député am googee, parce que amuñ nombre de député boobee. Mais est-ce que bu nekkoon ne dañoo am Malick Gakou dafa am 14 députés wala boog itam 12 députés,
Ouais.
Ahmed Aïdara war ko mottali 13, Ousmane Sonko soxla ko, fan lay dem? Ci Malick lay dem.
Ci Malick lay dem.
Waaw kay,
Mais nag mën na dem ci Ousmane Sonko, parce que yàgg naa wax ni Géejawaay bi su ma ci gañewee Ousmane Sonko, Yàlla ak Ousmane Sonko la gën, voilà.
non, ci Malick lay dem, ci Malick lay dem. Loolu koy amu ci sikk sàkk, ci Malick lay dem.
Ok.
Mais bii dafa fekk ne Malick amul sensu moom dugg ci parrainage su député. Léegi nag foofu laa xamal askan bi ne waa taxawu bedd nañ ñoom Ousmane, wan nañ ko ginnaaw, waaye man de ba léegi bu leen ma xas ba leen ma ŋàññi, maa ngi ak Ousmane, ndax li ma am am na ci cër. Ndax du jëmmi Ousmane képp la amaloon mbir, parce que même ñenn allié wu Ousmane yi wala boog itam ñenn ci ay responsable Pastef yi nga xam ne la gën a jegewanteel ci terrain bi sax am na ak ñoom mbir, am na ak ñoom ay wax.
Am na ak ñoom quelques réeróo yoo xam ne dox na seen diggante. Kon bu génnee kon kàddu yu ni mel, dama jàpp ne rek dafaa seetal boppam, wane ne man kat jamono bi nga xam ne ñu bëree ngi boddi Ousmane di ko wan ginnaaw, man bokkuma ci ñiy def loolee, man maa ngi ci wetu Ousmane. Léegi nag ñu dugg ci amaana li mu génne dévoilé ko te mu doonoon loo xamante ni amaana plan la boo xam ne ni Pastef ñu ngi koy wax ci période boobee mu génnee ko tamit.
Voilà.
Dafa doon période boo xamante ni comme crise bi am ci diggante Yewwi ak Taxawu ci biir assemblée. Heureusement bi nga xamee ne Ahmed Aïdara bi wax loolu bokk na ci biir Yewwi. Mais imaginez Ahmed bu ñàkkoon a bokk ci biir Yewwi, ci guddi yi ñu ne la Pastef ñu ngi démarché beneen député boo xam ne bokkul ak ñoom, bokkul ci seen coalition, ngir que mu ñëw jàppale leen.
Ok.
Lu garaaw lay doon. Kon jàpp naa ne kon Ahmed loolee dëgg la, communication baax na trop, nga wax ak askan bi ñu xam fi nga nekk, xam fi nga féetee, mais am na yoo xam ne da nga koo garder ba nga xamante ni yegg nañ ci pour que ñu def ko.
Effectivement. Voilà, parce que
Parce que Ousmane Sonko jamono bii ci politique am, li ma jàpp moo di ku ko ciy jàppale da ngay nangu adopté wu ak stratégie yi nga xam ne moom la ñuy teg, mais pas rek loo xam wax ko ci waxtu wam ko, ci waxtu wi mu la neexee nga wax ko, déedéet. Parce que da nga jënoog ñoo xamante ni fu ñu mën a jaar pour faagagal la dinañ ko def.
Teggin
Di nga jënoog ñoo xamante ni dañoo pare ñoom ne la duñ la jox fiche de parrainage, askan bi duñ la parrainer. Sag nekk candidat bu dee amit ñun moom du jaaree ci ñun, wala boog itam ñun luñ ci mën pour mu ñàkk am dinañu ko def.
Ok.
Kookee nga ñëw taxaw di ko fasale lu ni mel, jàpp naa ne fu mu waxee loolu comme xibaar, amaana ca ëllëg sa wala ginnaaw ëllëg sa dina am ñeneen ñu ñëw démarché waat ko pour que mu bàyyi ñàkk ànd ak waa Pastef ñëw ànd ak ñoom.
Ok. Voilà.
Amaana nag bu boobaa nag dina mën a am prix bu fekkee ci ñuy jaay la, fekkee kuy jaay la, député buy jaay ak PTM la, comme ni ko waa ji doon ki doon wax ci moom li mu ko wax noonu, bu dee kuy jaay la, bu boobaa moom prix dina gën a seer.
Ok.
Ndax su ko soxla woon na wala Pastef soxla woon na ma rek, boo ko xasee ba am wala boog ba xas wax, jàpp naa ne sa prix yokku na. Boo doon jar 100 mën nga jar 200 wala 300 wala 400. Kon daal Ahmed Aïdara sortie boobee mu def, li ma ciy jàpp man première moo di maturité politique boo xamante ni war na nekk ci moom.
Dëgg la, pour leeral la may quand même.
Damaa jàpp ne ba léegi des na.
Ok.
Donte la nag dañ leen koy nangul, parce que ñu ci bëri ci ñoom amaana ñaawteefu régime bi fi nekk moo leen dugal ci politique. Mais bu dul woon loolee danañ dund ba sax amaan duñ def politique. Mais ñaawlu goo xam ne ñaawlu nañ ko ñi fi nekk ak seen doxalin moo leen dugal ci làng gi ba tax ñu yegg si.
Ouais. Ak am yéene tamit ci seen gox.
Ak am waaw, loolu mooy waral, parce que gis ne ñi fi nekk ñu ngi yàq, nga am yéene pour defar, moo laa indi, moo laa pousse ba nga yegg si ci politique bi.
Voilà. Ok. Effectivement. Ci langum politique.
Loolu toujours dafa feeñ ci seen ay sorties, toujours dafay feeñ ci ay jëf yoo xam ne dañ koy jëf wala boog ay wax yoo xam ne dañ koy wax. Mais daal encore une fois nekkul lu yéeme, nekkul lu bette nga yëg ne Ahmed Aïdara waa Pastef soxla nañ ko ngir mu ñëw ci seen biir jàppale leen, parce que dafa am fu mu féetee, te fu mu féetee bu dee ci côté Malick Gakou la. Malick Gakou amul sensu yuutu parrainage ay député parce que amul nombre de député bu ko toll. Kañ lañ doon xam nag Ahmed ba xam bu Ousmane soxlaa keneen soxla koo koy ñàkk, Ousmane am, Malick Gakou am 12 députés, Ahmed war ko mottali treize, Ousmane soxla Ahmed, Malick soxla Ahmed. Jàpp naa ne bu boobaa danañ xam ne Ahmed du Ahmed am Ousmane, mais Ahmed am Malick Gakou la jamono bi.
Ok. Ci kan lay dem? Voilà, parce que moom yàgg naa xam que ne ki nga xam ne moom mooy Malick Gakou moom lay soutenir ci élection présidentielle.
Waay, parce que tournée yi ñuy def yëpp daanaka ñoo koy ànd.
Voilà, loolu moom xamle woon na ko sax ca la nga xam mooy assemblée nationale, ca kanamu député yëpp, waaye tamit ci kanamu sénégalais yëpp, parce que sénégalais yi aussi ñu ngi doon leen bàyyi xel. Yàgg naa xamle que ni moom Malick Gakou moom mooy président, moom lay jàppale ci élection présidentielle, te loolu dañ ko koy nangu parce que ñoom ñoo bokk dëkk foofu noonu ca Guédiawaye. Aussi ñu revenir un peu ci li nga xam ne voilà, effectivement leader la waaye.
Beneen bi mooy ñu leeral ko Ahmed, maanaam leader la ci biir Yewwi Askan Wi. Waaw, leader la ci biir Yewwi Askan Wi, maanaam nekkul comme El Malick Ndiaye, nekkul comme Barthélémy Dias, nekkul comme keneen, nekkul comme keneen, mais Ahmed Aïdara leader la ci biir Yewwi Askan Wi.
Non, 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 non,
Kon kookee kon bu ñu jógee pour démarcher ko, yaakaar naa ne kon war na sax mën a jéggi ànd ak ñoom rek ci député, mais leneen ak leneen mën na ci am, parce que Malick itam est-ce que dana am parrainage?
effectivement. Ah mais bien sûr, ndax voilà, fii moom ñëpp mën nañu am parrainage, yàlla baax na, peut-être loolu mën na ko motal quand même.
Est-ce que Malick it dina matal parrainage? Bu yàlla dogalee léegi Malick matalul parrainage, Ahmed dama jàpp ne war na mën a bokk lakos.
Voilà, mi ngi noonu nag. Mais quand même pour le moment, comme que ñoom ñu ngi wuti ci parrainage, nañ leen ñaanal ñu daal di am loolu léegi.
Ñu ngi
Waaye aussi ñu ñëw ba léegi ci mbirum Ahmed li nga xam ne wax na ko, kon deux candidats yi nga xam ni mën nañoo supposer que ne Pastef mën na ko am, parce que buy demee bay dem fenn pour ñëw ñu mottali seen 26 députés, kon cela veut dire que ni deux candidats yi nga xam ne mën nañoo jàpp, dañuy njort dong, parce que 26 députés fu ñu ko waxee mooy deux candidats, 13 13
waaw. Est-ce que kon sax doo njortu 4 4 4 4 wala boog itam lu ko ëpp wala 6 candidats?
4. Voilà, ak ci parrainage citoyen yooyu noonu lu tax.
Xam nga lu tax ma wax la loolu? Mooy jàpp naa ne même Ousmane Sonko buñ ko joxul fiche de parrainage, Pastef moom xam nañ ne seen ay député parrainé leen, loolu féetee na boor, tegu na.
Waay. Waay.
Léegi même xam nañu ne keneen ku Ousmane Bëgg askan wi parrainé ko, dañ koy parrainé. Kon jàpp naa ne kon bu dee côté parrainage moom, Pastef amuñu ci problème. Amaana ñi ñu janoon kay ñooy am problème moom ci terrain bi, maanaam seen côté ñoom ni mu war a jësaakalisé ak Ousmane ni mu ki muy yebal wala moom ci boppam ni ko askan bi war a parrainé, loolu mooy doon seen problème. Mais Pastef ci boppam, bu ñu soxla woon 10 candidats, jàpp naa ne ñëpp dinañ leen parrainer. Comprendre? Léegi nag dafa am benn tour boo xam ne dañ koo génne woon, muy wër ndomb.
Wër ndomba, ok.
Seen tournée wër ndomb. Xam nga génne woon nañ ko, mais daanaka nga yëg ne fépp fu ñu jaar rek dañ leen ko gàntul ba daanaka amul woon résultat bi ñu ci bëggoon.
Wër ndomba, waaye effectivement. Waaye non, fu ñu dem ñu teg leen loxo aussi, am na fi yoo xam ne teg nañ leen loxo ci wër ndomba boobu la.
Voilà, mais est-ce que yëg nga ne est-ce que yëg nga ne ndeke ñii dëgg-dëgg pare ko ñoo ci bër wër ndomb gi, ndax candidat yu bëri yi wër ndomb la kat.
Waaye fatt fépp.
Fatt fépp li gars yi di wax. Ndax dama jàpp ne comme ni ma ko yàgg waxee, mënoo xañal un plan A, xeñ plan B, xeñ leen plan C ba sedd, plan bu ñu indi nga xañe leen. Te jàpp naa ne parce que bu ñu soxlaa plan ba sedd mën nañ koo am. Léegi nag ndax nag dévoiler seen ay plan ci public bi wala boog itam ci li nga xamante ni moo di média bi jamono bi, ndax jàppale leen la wala boog itam faagagal leen, foofu la ñuy am ay wuute yu ñu fay am.
Ok. Waaye
Parce que am na koo xamante ni dama jàpp ne boo taxawee jamono bi janoo ak yow, nga ñi nga janoon di leeral stratégie yi nga am, wala boog itam ñi nga àndal di bëgg di leeral stratégie yi nga am, jàpp naa ne loolu ci yoon yi lay yàqal la bokk.
ok. Waaye
Mais Pastef encore une fois ci élection yi ñu dëgmal, Ousmane Sonko gisuma ni ma ko yàgg waxee lu koy teree bokk ci élection yi.
ok.
Par force day bokk, directement wala indirectement. Ousmane dafa bokk ci jëmam wa ilaa moo yebal ndaw, te li ma la ko waxee woon keroog moo ci nekk. Ousmane ci boppam moo gën a sedd ndaw la muy yebal.
Dëgg la, waaye parce que loolu tamit gàcce la.
Man loolu laa gëm. Ousmane ci boppam bokk gañe la moo gën a yomb fuuf, moo gën a sedd fuuf Ousmane ci boppam maanaam doo demal boppam.
Waaw, parce que ku la gagné ñu ne ndaw la mu yebal, comme li am foofu noonu ca local Parcelles Assainies, voilà.
Mooy li leen daloon ci local Parcelles Assainies benn, Amadou Ba ak ni mu toll ci dayo ak xam-xam bi macha Allah ak yaru bi ak relation bu rafet bi ak dal gi, jaar ci finance, jaar ci affaire étrangère, fépp wax dëgg Yàlla parcours bu njëkk bi, mais ak candidat bu mu àndaloon ñoom ñëpp Djamil Sané moo leen boole.
Moussa Sy.
Loolu lan moo ko waral? Mooy Ousmane moo ko fa yebal.
Ok.
Jàpp naa ne nag loolee buñ ci jàngul, jëluñ ci leçon ci élection présidentielle yi ñu dëgmal, dinañu am gàcce gu ëpp ga ñu amoon. Kon bàyyi Ousmane bokk moo gën a sedd, mais xañ Ousmane mu ñàkk bokk loolu mënul sotti, ndax Ousmane force day bokk.
Ok, voilà, Ousmane dafay daal di bokk. Loolu tamit dañuy daal di xaarandi ba xam yooyu le mbir fan lay daal di mujjee. Mais nag suñ ko xoolee rek ci dayo bi nga xam ne am nañ ko, askan wi am na ko ci moom, wala moom itamit am na ko ci askan wi, dayo bi nga xam ne am na ko ak espoir bi nga xam ne porté na ko aussi tamit. Loolu ñu bëri la ñuy sàkku rek mooy à ce que mu daal di dem ci les élections. Est-ce que ñuy janoo, bien vrai que ne du ñoom ñooy choisir kan mooy bokk ak kan moo dul bokk, mais li nga xam ne gis nañ ko moom on peut dire que ne ñoom ñooy xool que la neex mu daal di bokk, parce que 2019 nemmeeku nañ ko ci ba ki nga xam moom mooy Boun Abdallah Dionne nekkoon premier ministre. La mu xam ne woon mooy que cinq candidats ñooy dem ci élection yi, et effectivement cinq candidats ñoo daal di dem. Kon loolu tamit dafay nekk mbir moo doy waar, mu nekk nag ab mbir moo xam ne Ahmed Aïdara moo ko daal di xam ne kan ci Boun effectivement Boun nee na moom lépp loo xam ne nekkoon na fi moom dafay jël tegaat leneen lu bees lay teg ba pare di jubal aussi.
Mais moom candidat la de bon. Mais nag lim ñu war a jàppale bii mooy defal ñu révélation ci teel. Comme 2019 amoon na possibilité wax ñu ñaata candidat mooy dem, nañu 5 la woon, te effectivement suñu borom jàppale woon ko lool ba pale ji ba petaaw yi fi juumu woon, naxu ko woon.
Waaye 2019, waaw, 2019 moom mi ngi doon prédire mbir.
Nañu petaawaatal, nañu defalaat petaaw bi ñaata candidat mooy am.
Déedéet, nañu wax bii ñaata candidat, parce que candidat yi bëri na lool lool lool.
Waaw, parce que nag wax dëgg Yàlla.
Léegi nañu xamal bii ñaata candidat.